Voilà, sama vidéo bi Abou Diallo moo ko. Abou Diallo, dañu seetlu président Ousmane Sonko dem seeti jee Azoura, ngeen def émission, nga wax ci sa ay wax, wax nga sa ay wax nag. Maa gis xale patriote yi ñu ngi partagé, waaye nag dama leen di jàppee ay xale ndax tamit amuñu dégg-dégg, seen dégg-dégg moo soriwul. Waaye ñun nag Yàlla dimbali nañu nag ba suñu dégg-dégg xóot na, tubarkàlla macha Allah, te ay doomu olof piir lañ, raxuñu dara ci ndey ak baay nag dañoo dégg.
Naby Vision.
Abou Diallo, nga ne président Ousmane Sonko dafa sincère ci àndam ak ñun, loolu kenn werantewu ko. Nga ne président Ousmane Sonko ku ndab ci njaboot la, ba tey gënooñu koo xam. Nga ne président Ousmane Sonko ñii di buruxlu ñëpp ba yeboo ñu toog parce que dafa am lu mu gëm, mooy sincérité. Ñam àndaloon ba muy xeex ñoom lay àndal gouverner. Anyway, Abou Diallo nag fi nga defee say sërëxal nag foofu laa bëgg a leeral goneeg patriote yi partagé sa vidéo te comprendre duñ fi ngay waxee. Danga ne Ousmane Sonko mu jóg dem seeti Azoura Rëbës, c'est normal. Waaw, c'est normal. Nga teg ci nga ne ñii ñooy ay xaritam, ñii ñooy ay collaborateur am, ay Azoura Fall. Nga ne Ousmane Sonko Azoura mooy collaborateur am, liggéeyal moom lay àndal, moom lay defandool yépp. Benn nga wëlbatiku nga ne ba Ousmane Sonko faloo ba léegi kan ngeen fi gis ci ay cadre? Ñaata cadre lañ waxoon? 400 xaw ma ñaata cadre, ndax da ngeen fee gis ay cadre? Ñi ngeen gis ay ñoom Azoura Fall ñii ñoo ko wër. Ma lay wax ne je suis désolé, mais Abou Diallo da ngay duul, da ngay fen, waxoo dëgg. Nga ëlbatiku nga ne président Ousmane Sonko ñoom bi ñu faloo ku ñu fal ay ñoom Waly Diouf Bodiang. Waly Diouf Bodiang du cadre. Azoura Fall mii tey jii saaga ba jël ko dugal ko ci kaso, dafa bokk ci njabootu Seydina Ousmane Sonko, mu war koo seeti. Azoura gérewul fonction, Ousmane Sonko jëlu conseil Azoura Fall, tegu ko primature, dugalu ko ci gouvernement bi, dugalu ko ci staffam. Daa nekk jeune, nekk ci réew mi ba muy xeex révolution, mu ànd ak moom xeex révolution ba ay tolof tolof dal ko ci. Kon bu demee ba dugg kaso, Ousmane Sonko premier ministre seeti jiwul Azoura. Ousmane Sonko chef du parti moo dem seeti militant wam, njabootam bu nekk ci biir kaso bi. Kon nag bàyyi leen seen manipulation yi ngeen nekk yéen waa dof kër dof yi. Yow Abou Diallo boo toogee ne Ousmane Sonko ñii ñoo ko wër, ñii ñoo koy xelal, ñii ñooy ay àndandooram, waxoo dëgg, da ngay fen. Ndax Ousmane Sonko ñoom ba ñu faloo ba léegi tegu jëluñu suñu réew mi di ko teg ci ay benn loxoy waya waya, ay boroomi bopp lañ jox réew mi, ay karak lañ jox réew mi, ñu jàng ba yëy seen ay kayit lañ jox réew mi, waaye ñu bëgg réew mi lañ jox seen réew, ñañ jox réew mi. Kon nag yow boo nee Ousmane Sonko ñii di minimiser xale yi nga xamante ni ñoo tax Ousmane Sonko, nga ne ñii ñooy ay àndandooram, da ngay fen.
Naby Vision.
Arrêtez seen manipulation yi. Parce que commencé na di wax ci Ousmane Sonko lu baax rek, patriote yëpp commencé di la partager, da ko wax na li ci Ousmane Sonko te dégguñ sërëxal bi nga sërëxal ci biir, waaye man maa dégg sërëxal bi te dinaa ko leeral xale yi ba ñu xam fi ngay waxee. Waaw, c'est ça la vérité. Yow boo ne Ousmane Sonko ñii ñooy ay collaborateur am, Ousmane Sonko kañ la collaboré ak Azoura? Boo ne Ousmane Sonko ñii ñooy ay àndandooram, kañ la Ousmane Sonko àndandoor ak Azoura? Dangaa gis Ousmane Sonko dugal ko ci biir primature, xam primature. Dangaa gis mu jox ko benn fonction. Dangaa gis mu ne ko kaay gérer ma lii. Waa nag soo amee sa njaboot mu taq la, foo dugg mu dugg fa, foo génn mu génn fa, danga ko naan toogal bu ma topp. Ngay duul naa Ousmane Sonko ndax da ngeen a gis bañ faloo ba léegi 4000 cadres yi ñu waxoon, xaw ma 400 cadres yi ñu waxoon, ndax da ngeen leen fee gis. Gis nañ leen ndax ñoom ñoo yor réew mi fi ñu toll nii di ko doxal. Arrêté leen seen manipulation yi. Patriotes yi nekk leen ay nit. Léegi lii lañ xewal, dañuy tagg Ousmane Sonko ba ngeen commencé déglu ne kat kii ki mu wax si ñu daal di sërëxal lañ bëgg a sërëxal ci seen ay biir wax, te yéen du ngeen dégg fa ñuy waxee. Déglu leen bu baax fi muy waxee ak émission bi moomu jeex. Bu leen jël daggit boobu rek daal di commencé partagé ak naan Abou Diallo dof yaa ngi wér ak nangam wala nangam. Dee leen déglu wax ji fa mu dooree ak fi wax ji daanoo. Ndax boo leen seetloo bi mu yëkkatee di wax naa Ousmane Sonko, wax naa leen fi ku bëgg njaboot la, ku nab si njaboot la, nangam nangam. Ci saa si rek dof boobu toog ci plateau bi commencé na koo jaxase, mu naan kaan déglu ma, déglu ma, xam naa li may wax. Ba mu ñëwee ba kooku jee wax ba dellu ba rëbëjee wax ji, ci la dellu si ne ko fii ngeen fii lañ waxoon ne dañoo am ay nangam 400 000 cadre, xaw ma 4000 cadre. Est-ce que biñ faloo da ngeen a gis yooyu cadre? Ñii ñooy cadre yi, ñii ñooy ñii lay àndal.
Bëgg a minimiser ñoom Azoura, minimiser waale président Ousmane Sonko, xamal àddina bi ne Ousmane Sonko àndul ak kenn ku am bopp bi fees, àndul ak kenn ku am xam-xam. Loolu la bëgg a indi ci biir wax ji. Yéen nag comprendre leen wax ji, dem leen ngeen tapé waat vidéo bi, ngeen dégluwaat vidéo bi bu baax a baax a baax, ngeen xam Azoura li mu bëgg a jàllale ci message am bu bëgg a jàllale, ak li tax mu njëkkee lii mu wax nii, ak li tax mu sërëxal message am bi. Gis nga wax bu dofee sax nopp yi da koy dégg, dafa war a wér. Tama sama nopp yi daa wér, nopp yi wér laa yor. Dugg naa sax ci commentaire yenn bi ñi ko partagé, ma ne déglu leen wax ji bu baax, mais déglu wuñ moom. Ñoom il se faut rek nga ne pro baax na rek, ñoom départ nañ, du yeggale sax fin wu vidéo bi. Mais Abou Diallo li mu bëgg a wax ci biir wax ji du président Ousmane Sonko mu seeti Azoura, du président Ousmane Sonko mu nab ci Azoura.
Naby Vision.
Dafa bëgg a xamal àddina bi ne leen Ousmane Sonko ñii ñooy ay àndandooram, ñii ñooy fréquentation, ñii ñooy xelal Ousmane Sonko. Loolu la Abou Diallo bëgg a wax, te loolu Abou Diallo yow soo ko waxee da ngay duur, loolu amut. Waly Diouf Bodiang mii ngay minimiser nag naan ba mu faloog ñan la fal ay Waly Diouf Bodiang, naan Waly Diouf Bodiang bu waxee moo Ousmane Sonko copie collé lañ fu Waly Diouf Bodiang waxee xamal ne Ousmane Sonko moo wax ñoo tey. Waly mooy Sonko, Sonkoy Waly. Waly moom di ngeen gang mu wadd parce que moom rek ngeen di bañ, parce que fii metti moo koy laal. C'est ça la vérité. Ngay xeeb Waly Diouf Bodiang, yow Waly Diouf Bodiang diplôme yi am da nga koo am yow, seen xeet ba mu daj buñ ko waroon amuñ diplôme yooyu. Waly Diouf Bodiang bu nekkoon tête vide wala mu nekk illettré dinañ jël lu toll ni directeur port, DG port, teg ko ci loxo mu koy doxal ci anam bi mu koy doxalee, recadré port ba ñëpp ne alhamdulilah gongo, di dugal ay milliards des milliards et des milliards ci gafaka réew mi. Kooku ngay xeeb xam-xamam. Patriotes yi nekk leen ay nit, bàyyi leen gaaw a partagé, di leen di déglu wax bu baax a baax, xam wax ja fa mu la waykat bi naan bu wax jógee da ngay déglu wax ja ba xam wax ja fa mu jëm wala ak wax ja fa mu jógee. Moom Ousmane Sonko nab na ci njaboot, du woon objectif bu émission waxam ji mu doon wax. Ousmane Sonko seeti na Azoura du objectif bi, dafa bëgg a xamal àddina bi ne Ousmane Sonko àndul ak ay nit, ay dof la àndal, wala Ousmane Sonko xale yii nga xamante ne xamuñ fu ñuy taxaw ñooñu la ànd. Loolu la Abou Diallo bëgg a wax ci biir émission, ci biir vidéo bi, te yéen dégluwu leen ko. Dem na ngeen tappewaat vidéo bi, ngeen déglu ko bu baax a baax a baax. Dem na ba ci biir émission waxam ji mu ne nangami cadre yi ñu waxoon ne dañ ko am, ndax da ngeen koo gis biñ faloog léegi, gisoo leen fi cadre yooyu ñu doon wax, benn cadre amu ci. Loolu la bëgg a wax. Waaye nag réew mee changé. Buñ demee ba yow Abou Diallo nga toog ci plateau naan dangaa doon chroniqueur, lu la neex defal. Waaye ñun nag dofuñu, ay nopp garmi lañ yor te dañoo dégg nag, loolu la Yàlla dogal. Waaw, loolu la Yàlla dogal. Dee leen déglu wax ba mu yegg, ngeen xam li muy wax, ngeen dégluwaat ko bu baax a baax a baax, ngeen xam kii lan moo ko tax a jóg. Ousmane Sonko mu nab ci njaboot soxlawul kenn di ñu ko waxal, ñun xam nañ ko. Ousmane Sonko bu am kóllëre loolu soxlawul nit di ñu ko waxal parce que ñun xam nañ ko. Waaye Ousmane Sonko moo xamante ne njabootam gi jaral nañ ko lu ne, jaru kenn di ñu ko waxal, ñun ñi ay njabootam xam nañ fi mu ñu teg te ñun xam nañ fi ñu ko teg.
Naby Vision.
Kon loolu ku toog noonu Sonko bu toog tey di ko waxaat, patriote yi jël ko di ko partagé naan jommi amul heure, dégluwu leen message ba mu bëgg a jàllale ca biir ak la tax wax ji jóg, yéen dégluwu leen ko ba wax ji jeex. Wasalaam, dee leen di déglu, gaaw ngeen ci partage torop.